Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki ëtt bi ñuy wax Kawadirul Muridiya, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci seen programme bi ñu tuddee Liqa Xaas, war a seq ak yéen benn jotaay boo xam ne dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal nu ci tawfiq te defal leen ko. Muy jotaay boo xam ne am na solo lool ci ñi koy topp, am na solo lool ci ñi koy def, ndax jotaay la boo xam ne ki koy def mën na cee jànge, waaye ki ñu koy defal it mën na cee jànge. Kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi ko xalaat ci amal ko, ñaan suñ borom defal leen tawfiq te defal ñu ko. Suñu jotaayu tey bii nag, incha allahu taala, dañu ko jëme ci tànn tomb boo xam ne bu am solo la, muy tomb bu jëm ci yëg Yàlla. Yëg Yàlla, ñu koy jéem a tollaleek benn jumla boo xam ne nii ñaari baat yi mën na ko mënees na ko cee fontoo, muy ak dawqul irfani, ci bu ñu xamee ñaari baat yu lan la wundu ci maana. Li tax ñu tànn tomb boobu nag, dañoo gis ne jamono daf ko soxla, ndax jamono doomi aadama yi fiy dund saa su ne dafay laaj lu leen di guider, di leen teg ci aw yoon, ndax doomi aadama dañu ko bindee ak fàtte. Comme doomi aadama dañu ko bindee ak fàtte nag, saa su ne dafay soxla ku koy fàttali. Fàttali googu nag yépp am solo. Lu jëm ci wàllu àdduna dees na ko fàttali, waaye lu jëm ci wàllu àllaaxira it dees na ko fàttali, wala boog lu jëm ci wàllu dunduk matériel des na ko fàttali, waaye lu jëm ci wàllu dunduk ruux des na ko fàttali. Mu mel ne tomb bii nag dafa jëm ci fàttali ci lu aju ci wàllu dunduk ruux. Muy tomb boo xam ne mbokk yi, maa ngi sàkku ci mbokk yépp ñu digloo ko xel te digloo ko xol. Ñu digloo ko xel mooy tax ñu mën koo wattu, ñu digloo ko xol mooy tax ñu mën koo fas, ñu digloo ko xel mooy tax ñu mën caa xalaat ba indi ca lu koy yokk, ñu digloo ko xol mooy tax seen xol mën caa liggéey ba mën cee yokk ci wàllu Yàlla. Ñu digloo ko xel mooy tax kiy wax bu juumee ñu mën koo jubbanti. Ñu digloo ko xol mooy tax ñiy diglu sellal rekk la ñuy góor góorlu mu nekk ci seen xel xol, ba lépp lu ñuy wax ci jotaay bii lépp jëm ci Yàlla, lépp jëm ci ak sellal ak bëgg lu leer ci wàllu Yàlla. Mbokk yi, lu tax ñu tànn tomb bii mooy diine suñ borom bi subhanahu wa taala bi ko suñ borom joxe sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Diine ji ñetti keno daf ko yanu, muy al iman, al islam, al ihsan. Al iman am na xam-xam bu koy jàngale, muy tawxid. Al islam am na xam-xam bu koy jàngale, muy fiq. Al ihsan am na xam-xam bu koy jàngale, muy tasawuf, wala kay weddi tasawuf tuddal boog ilmu al axlaaq wala al axlaqiyat bu, waaye benn lañ. Léegi nag Nit ki mënta ñàkk imaan, ndax imaan bu nekkul ci doomi aadama dara nekku fa, ndax mooy asas. Kon jàng tawhid baax na lool, ndax bala nga ne naam nekk fa. Waaye imaan it ak ruu la, ruu kese mëne su ko teg bët, mënta ñàkk ànd ak jëmm ji koy jëmmal. Moo tax islam ñëw di pratique bi nga xam ne mooy dëggal wax gi nga wax ne gëm nga Yàlla, ndax yaa ayyuha alladina amanu joo gis lañu cay teg sa imaan moo ko laaj, ndax yow yaa engagé wu gëm Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala. Kon lépp luñ ne yaa ayyuha alladina amanu luñ ca teg rek, engagement ba nga jëloon ci nangul Yàlla, ci gëm Yàlla moo laaj nga def loola. Kon jëf yi ngay jëf mooy jëmmal ruu gi, mooy ànd ak moom, mooy wane ne sa ngëm dëgg la. Jëfit mbokk yi, ngir mu doon jëf ju sell fa Yàlla, mooy laaj ne jëmm ji bala ñu ko jox worma, ndax lu amul ruu du doon jëmm, du doon nit. Waaye lu am ruu ba ànd ak jëmm it laaj na nu muy mel ba tax ñu mën koo boole ci nit ñi. Su melut noona lii su ko boole ci nit ñi dañ naan du nit. Tekkiwul ne ant ak ruu, waaye bu nit li tax ñu naan nit nekkul ci moom. Ci kaw loolu mu laaj kon jëmm ji muy jëf yi ngay jëf nga fexe ba Yàlla nangu ko. Bunt ya ngay jaar ci sabab bu doomi aadama mën a jaar nag ba tax Yàlla nangu ko, mooy li fiñ la jaarloo ci wàllu sellal nga jaar fa ba say jëf sell ba lépp nekk xaalisatan li wajhihi taala, mooy tax Yàlla nangu ko. Xam-xam bi la koy jàngal nag moo tax loolu ihsaan ñëw, mooy nga jaamu Yàlla ka an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga jaamu Yàlla ba mel ne da ngaa jàkkaarloog moom, ndax Yàlla boo ko gisuti ni ngi gis lépp. Ci cadre boobu nag ci la xam-xam bii ñuy wax tasawuf dugg, di la xamal na ngay sell la ba Yàlla rek tax. Ndax islam bu ñu ko waxee i'tiqaadun bil janaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Al amalu bil arkaan boobu nag lii tax mu sell ba jëmmi Yàlla rek tax, xam-xam bi la koy jàngal. Xam-xam boobu la ñu tuddee tasawuf, muy ilmul ihsaan. Ci biir ilmul ihsaan nag li tax ñu tànn tomb bii tey mooy ci jamono ji ñu toll, liñ naan bari na mbir ku koy woote woo su dund ko dafa bari, day laal ci wàll yépp, waaye wàll gii di tasawuf daf caa rawati. Bari na ñu koy woote woo waaye dunduñu ko, ndax ki ko dund dëgg, ki ko dund dëgg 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 dëgg, ku jëflanteeg moom xam ko. Ndax wax naa la ne la da ngay yëg Yàlla foo toll, ndax ihsaan baa tax, da ngay muraqaba ak sa borom foo toll, na ihsaan baa tax. Kon kiy jëflanteeg yow te bàyyiwut Yàlla xel, man nga wat ni dundul li ñuy tuddee ihsaan. Ndax kat su ko doon dund, mooy tasawuf jëf na ci moom, su boobaa dana yëg Yàlla ci lépp lu muy jëflante ak yow. Kon tasawuf dëgg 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 li muy jàngale, boo ko dee xool ci jamono yi ñu toll, bari na ñoo xam ne folklore bi la ñu jël, bari na ñoo xam ne zahir bi la ñu jël, bari na ñoo xam ne li ñuy dund dëgg dëgg boo ko xoolee dëgg dëgg du tasawuf, waaye nag dañ koy woto. Su ko defee nag buñ tolloo ci jamono joo xam ne ñi iddia ñoo gën a bari ñi jël yoon wa dëggantaan, laaj na nag ñu jël tomb yu mel nii gësamaat ko, waxtaan ci, sottante ci xalaat, ngir kenn ku nekk xam la muy dund lan la. Ndax la waykat ba waxoon ne laysa tasawufu lubsu thawbi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaahun wala raqsun wala darabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana waddiina. Ya salaam. Kon wa tatbaa alxaq, kon tasawuf du telli telli, du rajax rajaxi, du wane ak melakaan wax na ku la seen jàppane yaramam daa neexut, du sel yëru yu xotti ko tilim. Waaye tasawuf mooy nga sell ci bépp nax-nax.
Topp alquran, topp sunna, topp diine. Loolu nag boo ko doon niit ci jamono jii ñu toll, bari na ñoo xam ne dañoo wàcc yoonu bu baax a baax a baax. Mu laaj nag jël tomb yuy delloosiwaat doomi aadama yi, di leen xamal lan mooy yëg Yàlla ak yenn alaamaat, yenn màndarga mooy tegtale ne kii dund lii yëg na Yàlla. Su ko defee indi ko ci kanam mbooloo mi, ñu weccante ci xalaat. Loolu mooy objectif bi ma puus ci ma jël ma tànn tomb bii insha allahu taala. Ñuy fàttali mbokk yi ne kii wax ak ñi muy waxal ñoo ci bokk yam képp. Kii wax ak ñi muy waxal ñoo ci bokk yam képp. Dama leen a wuutu ci joxe kàddu gi, waaye ñoo ci bokk yam. Yàlla Yàlla wërsëgal ñu nag te ñu ñëpp ñu ñaar lii génn nii nekk kàddu yoo xam dafay génn ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, waaye dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax. Amin, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu xamee nag laytaay boobu, li xam ne kat kon mbir yi bari nañu koy woote woo, waaye dunduñu ko, laaj nañu gësamaat ko. Damay sàkku it ni mboolem koo xam ne dégg na jotaay bii, moom it nu mu ko mën a jàllalee mu gën a law, ndax mbir boo taxawee di ko défendre nag, dund ko dëkk dëggantaan daf koo laaj. Ndax su fekkee ne dundoo ko dëggantaan sax, mën naa xiirtal say noon ñu lay attaqué saa su ne. Te attaque yi ëpp ci yiy wàcc, ñi koy sabab dañoo wàcc aw yoon. Waaye ña nga xam ne jaar nañ ci yoon wa dëggantaan, ku leen di weddi rek da nga jubut, wala boog ku leen di weddi ku ne sax am aliwa dafa gàtt, wala ku leen di weddi ku ne da nga leen di weddee parparloo. Waaye bari na ñoo xam ne nag la ñuy weddi lu weddi lu la, xataa ñiy dund tasawuf seen biir sax ñoo ko njëkk a dénoncé. Su boobaa nag loolu dafay laaj nag ñun ñëpp ñu bokk ci liggéey bi, ku gis ku wàcc yoon nga mën ko wax ne ko ah, lii kat ak wàcc yoon la. Mbokk yi, tomb biñ jël mooy ad dawqul irfani, muy yëg-yëg boo xam ne nit ki daf koy am ci yoonu Yàlla, yëg Yàlla. Loolu nag bu ñu xoolee am na ñaari baat yoo xam ne ñoo tënk tomb bi. Baat bu njëkk bi mooy ad dawq, baatu ñaareel bi di al irfan. Ñaari baat yii nag benn bu ci ne doyoon na sëkk xalq bi, doyoon na sëkk ci jotaay bi ñu waxtaane ko. Te ak dawq dong ku ko jëloon tey liñ ci mën a wax bari na lool, détails yi ci borom xam-xam yi indi bari na lool. Irfan moom dama ko jëlale, moom xam-xam la boo xam ne mënees naa wax ne ay jotaay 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 lay laaj, waaye comme jotaay la boo xam ne nii dama ko indi nii rek mu nekk jotaay spécial, dama cay cof rek lenn ci li nga xam ne am na relation ak li ma bëgg a wax, andi ko ci mbooloo mi insha allahu taala. Su ko defee ci des nag ci xóotal ak guddal, jombul ñi commentaire danañ ci mën a egsi, jombul ña may wuutu ci jotaay yi su fekkee maanaam am na ñuy jotal danañ ci mën a egg. Waaye jotaay la boo xam jàpp naa ne bu ñu war a toppaloo ba mu jeex. Waaye daal am na loo xam ne moom mënta ñàkk ci ñu def ko, mooy ñaari baat yi ñu taxaw ci tuuti, taxaw seetlu, mooy li ñuy tuddee ak zawq ak li ñuy tuddee al irfan. Ak zawq mbokk yi muy yëg-yëg, danañ ko xamle ci ay xamle yu bari. Moom it moom baatu zawq bi danañ ko andil ay xeet yu bari. Zawq daal ci cosaan la lam daan fiir mooy alxaasatul xaasa, alxaasatul xaasa allati yudriku al insaanu biha taama al ashyaa min xuluwin wa maalihin wa xamidin. Kon loolu benn taarif la ci, mooy yëg-yëg bi Yàlla def ci doomi aadama mu cay xamee loo xam ne nam doone noonu la koy xamee bu wéree, loo xam ne nam doone noona la koy xame bu wéree. Li muy yëg moom la ñëpp yëg. Waaw, ndax bu fekkee ne yëg-yëg bii boroom dafa wéru, mën na yëg lu wuuteeg li nit ñi di yëg. Qad tunkiru l aynu daw alchamsi min ramadin wa yunkiru l famu taama al maai min saqami. Kon xam nga mën nañoo tiim mbir mi ñëpp mosonoo ko yor wenn melokaan, waaye ñi wérul nag buñ ko mosee la ñuy yëg du bokk ak ña nga xam ne ñoo wér la ñuy yëg. Waaye daal ku wér te lu wëkkul dërëm ba ca comptoir ba wëkku ko, la muy yëg dëggantaan mooy la loola saf. Mooy bu dee lu neex lu neex lay yëg.
Bu dee lu weex, lu weex lay yëg, te loola ndax jumtuwaay yi ko koy jox ba mu egg ca yuur ga, yëg-yëg bi benn lay doon. Su ko defee loolu benn xam ne yëg-yëg la boo xam ne daal doomi aadama suñu borom def koo def ci moom. Ci moom yëg-yëg boobu ci lay xamee cafka sàngam, bu fekkee wér na jàppee ko nam doon. Loolu la ñuy tuddee dawq. Waaye yëg-yëg boobu nag du ñam kese. Man am na yëg-yëg boo xam ne yëg-yëgu am na yëg-yëg boo xam ne maanaam xam gis mbir jàkkaarloog moom am loo ci yëg la, wala xam dara am loo ci yëgee. Kon yëg-yëg yi du yëg-yëgu mos rek, waaye yëg-yëgu mbir, yëg-yëg boo xam ne dafay làmb ay yeneen mbir yoo xam ne ni nekkul yu matériel, yu ñuy làmb, yu ñuy laal. Dégg da nga cay yëg, maanaam xool da nga cay yëge, maanaam fóon da nga cay yëge, alxawaasul xamsa yépp dañ cay yëge. Moo tax yëg-yëg boobu lañ cay xool mooy mucc na wala muccul. Moo tax ñu naan zawq, bu ñu ko waxee bi dañuy wax ne al qudratu ala idraki al fahmi wal maani wa mawatini al jamal allati tatadammanuha al mushahadatu al amma. Kon nga dégg ci ne yëg-yëg boobu nit ki di yëg pour mën a ràññee, pour mën a xam, pour mën a teg bët yi yenn mbir yi dëggantaan dëggantaan dëggantaan, yooye yëg-yëg boobu ba tey dañ ko tudd zawq. Waaye zawq nag wasfu nañ ko, melal nañ ko ci ay xeet yu bari. Wax nañu ne jëmmi zawq am nay xeet. Danañ ci tudd ad dawqul adabi, danañ ci tudd ad dawqul fanni, danañ tudd ad dawqul musiqi, danañ ci tudd ad dawqul suluki, dégg nga. Même danañ tudd, waaye bi gën a am relation ak li ñuy wax nag mooy ad dawqu ar ruhani wala ad dawqu ruuxi. Boobu moom moo gën a am relation ak li ñuy wax, danañ ci egsi incha allah. Buñ ne ad dawqu al adabi mooy nit ki bu xasee am ad dawqul adabi, mbooleem mbir yi aju ci wàllu adab yépp lam cay wax noonu lay doon, kenn du ca wuteeg moom, ndax la muy yëg exact mooy la mbir ma làmb, ahkaam yi nga xam mu aju ci ak jëf yi aju ci maanaam wàllu adab yépp lam cay wax dëgg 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 noonu rek lay dem, atte ba mu cay joxe kenn du ko mën a dàq. Loolu ñu tuddee ak dawqu al adabi. Waaye dañu tuddee ak dawqu al fanni, boobu mooy al qudratu ala tadawuqi al ashkaali wa takwinaati wa tasminaati al fanniyati wal xukmi alayha. Moo dem Yàlla da may goût artistique, nga xam ne yow li atte bi ngay joxe ci ni lii rafet na, atte bi ngay joxe ci ni lii normal na, nii niñ ko tëralee noonu la, exact noonu la doon. Loolu ñu tuddee ni dafa am ak dawqul fanni, wàllu aar, yëg-yëgu aar la Yàlla def ci moom. Noonu la amit ak dawqu al musiqi, nga xam ne moom ñi ko am dëggantaan rythme musical bu ñu yëg dañ cay mën a joxe àtte ba lañ cay waxe. Moo tax sax boo gisee bu ñu am jongante bu ay aju ci wàllu musique, ñañ cay woo ñuy àtte jury bi ñu ci bokk mooy ñi am ak dawqul musiqi, nga xam ne luñ la wax rek ci musique ba rythme bi noonu, loolu mooy àtte bi, li koy yàq ak li yàq galan beeg. Xam ngeen seen maam, maami gaay la waxuma maam yi, seen maam ja faatu mooy sëñ Duud Njaay Kumba Roos, jombul amoon na lu ñuy tuddee ak dawqu al musiqi, li ñuy tuddee galan. Waaw, nga xam ne mooy al qudra ala tadawuqi al maazufat, azf da nga koy xam, mën koy joxe at. Waaw, bu weesoo sëñ Kumba Roos moomu, am na ñeneen ñoo xam ne nii dañuy fab ay jotaay di ca fecc loo gën a yaakaar nangam nangam, dañuy botte, dañuy jàpp ne ñoom am dawqul musiqi, loolu tax ñu jóg, bal xeex loolu moo ñu tax jóg. Waaye am na lu ak dawqu suluki, nga xam ne yow nga xam ne doomu aadama dafay xam sulukiyaatu naas, waaw, ba xam seen maanaam doxalinu doomu aadama yépp. Yàlla may na ko kum jëflanteel rek lu muy gërëm ci yow rek lu gërëmu la, waaye lu muy bañ ci yow it lu bañu la. Nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day fekk lu ñu war a gërëm mu bañ ko, wala mu fekk lu ñu war a bañ mu gërëm ko, kooku amul dawqu suluki. Ak dawqu suluki moom mooy al qudratu ala al xukmi ala sulukiyati nas wa rida an baadiha wa istinkaari al baad. Nga xam ne léegi Yàlla may na la xereñ goo xam ne boo mën a xàmmee li nga war a gërëm ak li nga war a dàq ak li nga war a daw ci doxaleenu doomi aadama yi. Loolu la ñu tuddee ak dawqu asuluki. Am na nag li ñuy tuddee, bari ñuy egg ci dawq bi ñu tax a jóg dëgg-dëgg, mooy ak dawq ar-ruuxi. Moom Waaye am na lu ñuy tuddee ad dawqu al am. Waaw, boobu nag mbokk yi, boobu moom du doon ay individu, maanaam ay mbooloo la, mbooloom sàngam ci benn barab boo ko yëgandoo benn yëg-yëg, joxe ci àtt ci bi ne nangam ji noonu la. Loolu Yàlla lam leen jox lañ ciy yëg, ñoom yëg-yëg bañ ci am Yàlla daf leen jox ñu bokkale ko. Loolu lañ tuddee ad dawqul am. Léegi nag ad dawqu ruux yi nag boobu mooy bi gën a yitteel moom, nga xam ne moo gën a yitteel jotaay bi. Yëg-yëg boo xam ne yëg-yëgu ruux la, yëg-yëg la boo xam ne yëg-yëgu ruux la, nga xam ne doomi aadama bi dafay dem ba egg ci niveau boo xam ne maanaa ruuxam dafay dund, dafay al aqallu shay boo xam ne dafay jëm ci Yàlla, boo xam daf koy yëg, boo xam daf koy yëg. Su déggee kàddu gu jëm ci Yàlla, yaramam daf koy dund. Waaw, buñ koy waar ci Yàlla, mooy ñu neen xaazul xalaawata min al madaq. Yii neex ci nit ñi sax du neex ci ñoom léeg-léeg. Kooku dafa am ad dawqu ar ruuxi, maanaam dafay dund al janibu ruuxi. Lii neex ci nit ñi, nit ñi di ko bànneexoo du neex ci. Masalan nit ki ni muy bànneexoo ak wann, moom day bànneexoo woor. Ni nit di bànneexoo nelaw guddi, ñoom dañuy bànneexoo taxaw guddi. Waaw, baau fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi lleyli baau bil munajaati. Ñooñu dañoo am ab dawq ar ruuxi. Waaw kay, ñoom dañoo jaay caaxaan jënde ko tudd Yàlla mi leen sàkk. Nelaw guddi dañ koo jaay jënde ko di Yàlla seen borom ba bët set. Waaw, ñu ne kon dañoo ne ko fa nawma fi leyli baau bil munajaati tajful madajia fi leylin junubuhum naasina salma wa layla bil busharati. Ñooñu dañoo am ak dawq ruuxi, mos nañ Yàlla, lu dul Yàlla, Yàlla leen ko gënal. Waaw kay, nga xam ne ñoom seen ginnaaw yii na ngay bànneexoo tëdd ci kaw lal di wattaana te ko la ba nelaw ba set, noona la ñuy bànneexoo jaamu seen borom ba bët set. Allahu akbar, ñoo yëg Yàlla nag. Kaanu ida leylu arqa sitran za xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Ñoom day mooy ñoo xam ne bu waxtu guddi masaan jot ba ngay bànneexoo ne sa ko kaw lal, ñoom ña ngay bànneexoo liñ jóg li ñu wadd ngir dundal guddi gi. Ulaika al qawmu laa yashqa jalisuhumu id yaksibuuna al muridina saadaati. Gaañaa ngoog nag, sëriñ bi nee na gaañaa ngoog. Kon ñooñu dañoo am ab dawqu ruux yi. Kon mbokk yi, baatu dawqu ngir mu bañ a jël jotaay bi, xamal ne boobu moo gën a am relation ak li ñuy wax. Mu des nag li ñuy tuddee al irfan. Al irfan, al irfan, borom xam-xam yi luxa yi moom dañ naan mooy almaarifa, mooy xam xam. Waaye nag ñoom buñ ko indee istilaahan, lañ ciy jublu mooy almaarifatu alxaasilatu an tariqi almushahadati alqalbiya la bi fadli tajribati alxissiya. Maanaam xam goo xam ne liggéeyu xol moo la ko jox. Sa xol mooy liggéey ci Yàlla ba jural la ak xam. Allahu akbar. Sa xol mooy liggéey ci Yàlla ba jural la ak xam. Xam googu daf lay jural nga bëgg Yàlla, attana joxe sa bakkan ci Yàlla, attana dee ci Yàlla, di jooy say ronkoñ di tuuri ci guddi, waxtu wa nelaw gën a neexe. Kooku la ñuy tuddee irfan gi tax ñuy wax. Irfan boobu nga xam ne moo tax ñuy wax dëgg-dëgg, mbokk yi, ki ko xam kemtulaayu nu muy dox fii sayrihi l irfani, dafay xool ne mboolem mbindafoon lépp lu mu xool daf cay gis màggu Yàlla. Maanaam dafay teg, dafa ñan awwal waajibin ala, comme ni ko al mursidul muin ala daruri min ulumi diin wax yoon ci njëlbéen téere ba, nu mu ko waxee sax: awwal waajibin ala man kullifa mumakkanan min nasari an yaarifa allah wa rasula bi sifaati mimma alayhi nasaba al ayati. Waaw, mimma alayhi nasaba al ayati boobu, lu mu xool rek daf cay xalaat, daf koy tegtal kattanu Yàlla borom bi subhanahu. Mooy li waykat ba waxoon: walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu, wa fi kulli cheyin lahu ayatun tadullu ala annahu waxidu. Ok, kooku mu kemt moom ay bëtam bu koy sànni ci Ci boo koy sànni kemtu lay bëtam boobu, lépp lu mu xool daf koy tegtal màggu Yàlla, lépp lu mu xool daf koy tegtal màggu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kooku la ñuy tuddee irfan dëgg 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 dëgg. Irfan boobu nag gaaya bi lan moo ko tax a jóg ci koy dund dëgg dëgg? Gaaya bi mooy lan? Ndax xam-xam na spécial boo xam ne dañ koy jàng, mu am taarif buñ koy jox, am ay ahdaaf, waaye nag mu am it nag gaaya bu ko tax a jóg. Gaayatul irfan dëgg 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 fa muy xëcc nit ki mooy objectif bi nga xam ne moo tax nit ki di ko jël. Aarifoona billah yépp bokk nañ daje ci ne gaaya bi mooy al gaayatu wal hadafu min ilmi al irfan hiya al wusulu ila al xaq subhanahu wa taala wal fana bihi. Kon li tax xam-xam bu mu jóg dëgg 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 mooy egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, jeex ci borom bi, maanaam sa yitte yëpp nga jëme ko ci Yàlla. Xam nga al aarifuna billah danañ egg ci li ñu tudd darajatu maqamatil yaqin, darajatu maqamatil yaqin. Da ngay egg ci foo xam ne nii Yàlla maanaam lépp, maanaam da ngay wan ginnaaw doomi aadama yi, dëgmal Yàlla, sa lépp nga jëme ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kooku daraja la joo xam ne xatta bu nit yëkkati woon loxoom dóor la sax pes la, da ngay ru'yatul aada, da ngay jàpp ne rek taxta jabri taxta qahri dil jalal, ndax loxo bii mu yëkkati di la ko dóor, bu ci Yàlla andutoon du egsi. Kon Yàlla moo ko may kattan, moo ko may doole ba loxo bi egsi. Ngëm Yàlla gi day egg foofu, nga ngay baal ñëpp, lu la nit teg nga baal ko, lu la nit wax nga baal ko ko, doo fayantoo ko teesante. Di sëñ bi waxoon ne kuy fayyu du noppalu, ku maanaam kuy tooñ du mucc, kuy fayyu du noppalu. Waaw, kuy tooñ du mucc, kuy fayyu du noppalu. Naka moo nag doo tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko. Ah, da ngay dund kii aarif billahi nag, kii dund at tasawuf la irfaan yi boobu foofu lay taxaw, dafay egg ci Yàlla borom bi soo eggeen woo xam ne nii Yàlla rek lay xalaat lépp lu mën a doon. Njariñ li ko tax a jóg moom tasawuf, moom kii boobu dawq la irfan, yëg Yàlla boobu, irfan boobu li ko tax a jóg, njariñ li dëgg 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 mooy wasulul insaani ila al kamal al manshur, maanaam li kemtu lay mat gi doomi aadama gi nga xam ne matuk doomi aadama la, bu egg ci mat gi ñu ko soxlaa, ba nga xam ne li taxoon suñu borom sàkk ko ngir mu jaamu ko, loolu daf cee taxaw kemtu lay kàttanam ci nañ ko bëggee. Kon nga dégg ci ne fànn la goo xam ne gu mënta ñàkk la, muy irfan boobu. Kon boo boolee ñaari baat yi, muy boo beree baatub daw lañ cey jàngale ba ñëw ci ak daw ar ruuxi bi, andi baatub irfan lañ cey jànge ba ñëw ci irfan bi niñ ko xamlee dëgg-dëgg ba ci faida bi gaaya bi, da ngay gis qasim mustarak mooy lu leen boole ñoom ñaar mooy lan? Ñoom ñépp boo leen boolee mooy kon yëg Yàlla, mooy dëgmal Yàlla, wan ginnaaw doomi aadama yi, dëgmal sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag mbokk yi, jamono ji ñu toll, li tax mu mat a fàttali mooy gàllankoor yu bare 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 ci kaw suuf la koy indi mooy ñàkk dund tomb bi. Moo tax sax nag xamle bi am na solo lool, waaye maa yatarattabu alayhi moo ma gën a yitteel ci bi may jël tomb bi. Xoolal yi may waaj a wax, nga xam ne dama yitteel lool, na muy juddoo ci tomb bi buñ ko respecté, na muy juddoo ci tomb bii buñ ko joxee fayda, na muy juddoo ci tomb bii bu ko ñu ñëpp doon dund, ku weddi am na fiq lool. Ku yëg Yàlla, lu dul Yàlla suuf, lu dul Yàlla suufee ci kanamam. Ndax bu xasee yëg Yàlla, yëg gëmi yëg Yàlla mooy waral lu dul Yàlla rek du ko mën a gàllankoor ci lenn. Ndax Yàlla dafa màgg màggaay boo xam ne ni ku màgg moo la màggal, màggaay bi muy màgg ci bëtam mooy waral lu dul Yàlla tuuti ci moom. Mboolem ñi dëgër ci yoonu Yàlla di ay awliya, di ay aarifuna billah, di boroomi cër ci Yàlla, la leen may doole joojee mooy wétali ko Yàlla. Xoolal sëriñ bi keroog ba mu nekkee ca géej gi di ko waar, yëg Yàlla gi ak taxawaay ba ak ba mu nekkee sax ca biir noon ya, yëg Yàlla gi fa mu ko yóbbu jëppiwut noon yi ni ngi am ni ne mën nañ koo gàllankoor ci leen. Lahu tadarraatu fiikum mubghidan lakumu ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida. Yàlla képp kott dong laa toroxlu mu nekk sama boroom, Ngeen nekk samay noon feeg nangul Yàlla wéetal gi. Xoolal loolu. Kalla sa yaalamuuna thumma kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla. Allahu akbar. Kooku mooy yëg Yàlla. Ya ayuha alyahudu wannasara kunu li xayri mursalin ansaara. Loolu mooy yëg Yàlla. Weesu na ci waar doomi aadama yi sax nag, dem na bay waar géej nag ci yëg Yàlla gi. Dama lay woon misaal rek ci kenn ak nit ki bu taxawee foofu, mboolem gàllankoor yi àdduna yi ni muy dañee ci mun ñi ñëpp buñ yëgoon Yàlla dund dëgg dëgg li tasawuf di jàngale. Gis nga ba muy waar géej ga naa ko ayaa baxru waxid laa tusal, daa da ko njëkk wax sax nag li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra ma yomba. Seedal yow géej gi ne man jaamu Yàlla li ñuy jéggale bàkkaar la, jaamu Yàlla la, yëg Yàlla nga. Li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra ma yomba. Yow géeju ma yomba ji, ayaa baxru waxid, wéetalal Yàlla, yëgal Yàlla muy kenn. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Yàlla mi nga xam ne amul baay, amul doom, amul soxna, akrim bihi rabba. Kon nit ki bu xasee yëg Yàlla du wettali ko lu may Yàlla, te boo wettali ko lu dul Yàlla, lu dul Yàlla du la gàllankoor. Man lam yakun munisuhu alquranu fa innama yunisuhu cheytaan. Ku Yàlla nekkul wéttalam, seytaane nekk wéttalam. Sëñ bi dem na bay wax ne nit ki bu xasee yëg Yàlla, Yàlla rekk lay dimbali ko. Wa kun bi rabbika al muini dastiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Keneen koo dimbali ko ku du Yàlla, kenn du la dimbali. Nit ki bu xasee yëg Yàlla du ragalati lori mbindeef. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Nit ki bu xasee yëg Yàlla day jàpp ne doomi aadama mënu koo lor, lor ci Yàlla lay jóge, njariñ ci Yàlla lay jóge. An nafu wa durru min arrahmani laysa min albidani wa sudani. Ku jàpp ne kenn mën na koo jariñ wala kenn mën na koo lor ku dul Yàlla, yëgul Yàlla. Man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Waaw, problème yi ngay gis ci société bi yépp, ci sàcc alali jàmbur, ci agressé nit, ci ñu dénk la kees nga këpp ko, ci jiite mbooloo mi te doo jaar yoon, yooyu yépp ñàkk yëg Yàlla ko di. Ndax kii yëg Yàlla buñ koy responsabilité ci mbir dafay daw, ndax day xam responsabilité ba ëllëg. Moo tax sëriñ bi doon nañ wax ne am na kilifa gum doon wax, day mel ne maanaam li ñu wax ne ak pal ku koy xëcc xamoo ko. Ñu bari ci ay kilifa yu baax biñ leen di xëcc di leen jëme ci ak pal dañ doon daw. Yëg Yàlla ngaa ko waral, ngir xam ne mbir mi fii ab maabar la, nekkul maqar. Yawma alqiyamati hiya al maqar, huwa yawma alqiyamati huwa al maqar, fii maabar la. Moo tax dañ daan daw, ndax ku ñu fal ci mbir nga jiite nga war a atte, attekat yi ñett la, ñaar ñaa nga sa war a kenn mucc. Ki xam dëgg ba noppi atte dëgg ku koy mucc, ki xamul dëgg ba noppi di atte atte ma nga sawara, ku xam dëgg ba noppi teg ca tànkam ma nga sawara. Ki xam dëgg atte dëgg mooy mucc. Te ku ko xam dëgg atte dëgg sax nag, genn wàllu nit ñi ay noonam la ñu doon. Ndax ku xam dëgg atte dëgg, ñi nga jox dëgg dana ànd yow, waaye ñi nga joxul dëgg say noonu la ñu doon. Moo tax nag ñu baax ñu baree bari, ñu baax ñu bari dañ daan yëg Yàlla ga ñu yëg Yàlla ak ragal atte ba ëllëg, moo tax dañ daan daw ñu responsabilité leen ci mbir. Am na ci kilifa yu mag ci ay may kay atte mu lànk ci lañ ko tëjee. Kon yëg Yàlla boo ko xasee def da ngay daw sax nag. Gis nga Omar ibn Abdul Aziz wax nañu ne ba mu toggagut ci kaw xilaafa gi dafa amoon yaram bu takk ko masal takk sentu gi day seer, waaye keroog ba mu toggee ci xilaafa gi, allahu akbar, maanaam dafa yaram bi dafa tàmbalee jeex. Yëg Yàlla gaa ko waral. Omar ibn al-Khattab wax nañ ci benn xissa, doon na am fu mu doon dem romb kenn ci saxaaba yi mu nekkoon ci barab muy Abu Ubayda, fekk muy jiite benn arme di aminul umma. Ba mu fa nekkee ci moom ba waxtu jëfandiku jot, ñu wax amir, te moom mooy amirul muminin moom Omar, ñu ne ko ndax ñu andil la ñamu jaysu bi wala ñu andil la ci ñamu amir bi, maanaam kii bi ki jiite arme bi, maanaam xay du jaysu muy Abu Ubayda. Mu ne nañ ko andil yi yëpp, ñu andil ko.
Ñamu jaysu bi muy mu am solo lool, baax lool, ñu def ci ndawal, def ci lépp daal, mu baax lool daal. Ñu andil ko ñamu ki nga xam mooy jiite arme muy Abu Ubayda, muy ñam mu ñàkk solo. Omar dafa jooy daal ne wane ne hey, yonent bi lépp lu mu wax rek noonu muy kii mooy amir. Ñooñu mooy ñi yëg Yàlla. Ku mel noonu ndax dana këppu kees? Ku mel noonu ndax dana sàcc alal bañ koy atte ñu koy ñaanal intervention? Ku mel noonu ndax dana ubbi gémmiñam ci rajo di wax loo xam ne ni dara leeru ko ci? Ku mel noonu ndax dana andi ay wax yoo xam ne andi na fitna ci biir société bi ba nit ñi taxaw di raddof yu mel ni ñu dugg ca? Maanaam yëg Yàlla gi moo des. Ñun ñëpp buñ bokkoon yëg suñ boroom subhanahu wa taala, adduna bi dafay neex, ndax ñi xam ne benn boroom moo ñu moom subhanahu wa taala, boole ne kii ay malaayka yoo xam ne ñoo ñuy observé di ñu wattu, te kenn ku ne ci ñun bu ëllëgee mbiram danañ ko lijjantiwaat. Kon yëg Yàlla, mbokk yi, ma ne sa wax ne jafe-jafe yi am ci biir société bi yépp, ñàkk yëg Yàlla te dund ko dëgg moo ko andi. Boo tax tasawuf bu ne ab dawqul irfaan yi tomb la boo xam ne nii ay duruus yi, ay jotaay la laaj yoo xam ne dañ koy amal ak mbokk yi, di ci gën a waxtaan ak ñoom, di ci sottantey xalaat, kenn ku ne la mu xam mu andi ko ci, te képp ku ci dégg mbir lu mën a doon mu fexe ba jàllale ko ci mboolem ña nga xam ne ni moo leen jiite. Tomb la boo xam ne kat ku ñu yilif soxla nga ko, waaye ku yilif it soxla, ndax kenn mënta xam lépp, ko kenn mënta xam lépp. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo sàkk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko risaale bii di lislaam mu andi ko, waaye Yàlla koy xamal ne la wa kulluhum bil mu'jizati uyyidoo wa xayruhum xitaamuhum Muhammadu. Mboolem yonent yépp Yàlla moo leen dëgëral, ci gën ci mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam boobu, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Yàlla koy wax yu de. Waaye malgré li muy nekk nekk ab yonente boo xam Yàlla koy wax yu, li muy nekk nekk ab yonente boo Yàlla koy wax yu, Yàlla daf koo digal ci wa shawirhum fil amr. Kon kenn mënta ñàkk ñuy diisoo moom, te bokk na ci diisoo nag mooy ak diinu nasiha. Des na ay matu muslimin dañ leen di nasiha. Nasiha bi nag dana tax maanaam bu lu ñu yëgoon Yàlla ñu gën ko yokk. Moo tax kilifa am ku mat mu nekk ci peggam, ndax Sëñ Laxat sama turoon léegi na doon na waxan, doon na fab alquran di naar bi di ko teg ci kaw, ndax bañ ko gëstoo ba gëstoo ne dafa wax ne nit kilifa dana egg foo xam ne nii léeg-léeg pouvoir bi mu am dañ ko ragal ba duñ ko ñemee wax dëgg, mu jël alquran Yàlla ji nga xam ñëpp lay wax dëgg rek. Kon yëg Yàlla ni ko ki ñu yilif soxlaa, noona la ki koy ki yilife soxlaa, ndax ñun ñëpp kat kenn ku ne am na kilifa, mu ki yilif ko, ki yilif, ki yilif ke ba ci Yàlla mi yilif ñëpp. Bu ëllëgee nag ñun ñëpp, limanil mulkul yawm, ñu bu Yàlla ne limanil mulkul yawm, ana kan moo am nguur tey? Xam nga fi ne maliki yawmi diin, mufassiroon bu ñu koy firi dañ naan adduna bi am na ñu ne ay muluk lañu, moo tax da nga malik nang malik nang malik. Yawmal xiyaam nag benn malik moo fa am, mooy Yàlla. Moo tax mu ne maliki yawmi diin, ndax moom mooy maliki yawmi diin wa dunya, mooy maliki yawmi dunya, mooy maliki yawmi diin. Waaye yawmal fii ci àdduna daa am ñu ne ay buur lañu. Yawmal xiyaam nag benn buur moo fi, limanil mulkul yawm, kenn du topp, lillahi alwahidil qahhar. Kon mu nekk ni ko nguur dëgg Yàlla rek ko am, Yàlla rek ko moom, nguur dëgg Yàlla rek ko moom. Kon yëg Yàlla ngi noonu mbokk yi, muy tomb boo xam ne bu mat di indi la, bu mat di waxtaane la, ndax sofiyanke gi bu ñu koy wax dëgg dëgg nag yëg Yàlla gi moo tax ñuy wax. Doo tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko. Xisse biñ ciy nettali boo xam ne nii jotuma ko taw seex ba mu wér, waaye jombul buñ ko taw seex bu wéree muy ne bu wérutit ñu xam ne lañ ciy jariñoo moo ñu ci yitteel. Mooy ki nga xam ne góor Yàlla la boo xam ne dafa dem ci barab, moom dafa bokk ci ñi yëg Yàlla, jàpp ne moom adduna bi du kër, mu bokk ci ñi yëg Yàlla. Allahu akbar. Mu daje benn waay, waa ji di ko laaju kër, mu joxoñ ko armeel ya, ndax moom jàpp ne kër amul ci àdduna, armeel ya rek mooy kër. Waa ji jàpp ne da koy fonto, mu dóor ko mu daanu. Mu jógaat laajaat ko, mu joxoñaat ko armeel ya, mu dóorati ko mu daanu. Yoon wu mujj wa ba mu ko joxañee, ba waa ji yëkkatee loxo ba pour dóor ko, ne ñu loxo ba eggul, egsiwut, loxo ba dali fële. Yenn góor Yàlla yi soññ ko ne ko song ko, wan ko ne ko mbaadu moo lu tax mu ñaan Yàlla, mu ñaan ko Yàlla. Mu ne leen waxuma la ñaan ko Yàlla, waaye saa bu ma dóoree ba ma daanu, bala maa jóg jégalul naa ko Yàlla ba noppi. Ñooñu mooy ñu yëg Yàlla. Xam nga loolu ku ci taxaw tooñ moom waxaale wuñ ko.
Waaye ku la tooñ nga jégal ko. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tomb bi nga xam indi woon nañ ko tey. Xam naa ni waxtu wi demee ak jot ñàkk a jotadi moo tax gëstu biñ ci waroon a def dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, dañ caa xaw a gàttandu. Waaye jombul lu ci manqué, mbokk yi, dañ ko mottali. Lu ci mat ci borom bi la jóge subhanahu wa taala, lu ci manqué ci njaam su doyee di ji la bàyyi ko. Waaye bëgguñu lu may defar, bëgguñu lu may labiire. Waaye nag bala maa jeexal, may wax ne kuréel bii nga xam ne moo nekk Kawaadir, seen liggéey wax dëgg Yàlla maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ndax même jotaay bii dong tey ñu buñ ko jëlee tey di ko amal saa su ne, di waxtaan ak mbooloo mi, lu bari mën naa saafara. Man nees naa wax ne jotaay bii mën naa nekk jotaay buy régler jafe-jafe, ndax tasawufu tu'ina bi xinjarayni, xinjarin xaariji wa xinjarin daaxili. Tasawuf dañ ko dëbb ñaari paaka. Benn paaka bi ci biir la, benn paaka bi ci bitti la. Boo ko gënee xatal, mais murid yi ci bopp dañ ko jam ñaari paaka, paaka bitti ak paaka biir. Paaka bitti bi, rudoot yi ñuy def ak bayaanaat yi ñuy def ak leeral yi ñuy def mën naa orienté ña ko doon def te tey yóbbu leen ci. Waaye nag paaka ba man bu dee paaka biir bi nag la koy saafara mooy waxtaan yu mel nii nag, wane ne mbir kat waa ji nee na lu waay di wuyu du ko war a niru. Waaye man nit ki lu muy woote woo daf ko war a niru, waaye kuy woote woo loo niruwut danañ la boole fuñ la wër ta boole. Waaw, borom boykat wolof wax na ko, nee na si ndax akum xulóor ñii ñaar dox timis waru leen, ni kuy wutub unku mbaajaan léegi nga jaawale leen. Nee na si ndax akum xulóor kat ñoom ñaar dox timis waru leen, ndax wut ku unku mbaajaan léegi nga jaawale leen. Kuy maanaam kuy dem di niru niru si ndax bu demee di niru ab unku mën nañ koo rey bala ñuy laaj xamal ne si ndax si ndax la, fekk na si ndax dee. Xulóor bu demee di niru niru jaan mën nañu jàpp ne jaan la ba rey ko, bala ñuy laaj xam ne xulóor xulóor la, fekk na xulóor dee. Loolu yóbbu ci xulóor xulóorlu ak loolu yóbbu ci jaan jaan nit ki, loolu yóbbu ci si ndax si ndax unk unk, loolu yóbbu ci jaan jaan lu ta ngay am xulóor, loolu yóbbu ci unk unk lu ta ngay ab si ndax. Kon nit ki lu muy niru niru, lu muy woote woo daf ko war a niru dëggantaan. Ndax sama benn maam nee na ko dem ba fa ñuy gajee garab nga muuru fa ba mel ne garab, benn waaye dana yor xepp ñëw ne la ko xes, nga ne ko lii nag, mu ne damaa jàppoon ne garab la. Kon nag nit ki lu muy woote woo daf ko war a dund dëggantaan. Li ëpp ci fitna yi ñu indi tey soqi ko ci biir nag, ñuy woote woo luñ dund ak ñuy dund loo xam ne woote wuñ ko moo ñu ko indi, ndax ñëpp dañuy trompé doomu aadama yi. Waaw, ndax waaja nee na woon nala nala ak duna duna ak duna nala ak nala duna. Nala nala mooy ku baax la te daf koo niru, kooku du trompé kenn. Duna duna mooy ku bon la te daf koo niru, kooku du trompé kenn. Duna nala mooy doonul ko niruwul ku baax waaye ku baax la, kooku it moom mën naa gaañ waaye du. Waaye nag nala duna, nala duna mooy dafay niru ku baax lool waaye ci biir gi nag ak bon la, ak bon, Yàlla ci Yàlla musal. Kooku moom mën na jaxase ku ne. Kon nag liggéey xalaqaat yi ak jotaay yi mën naa saafara jëm-jëmi biir yi. Nañ buñ ko xeeb, nañ ci jàpp bu baax a baax, ndax gis nañ ne que njëriñ ñi ci feeñ. Ñu ngi sant mbokk yépp, di gërëm mbokk yépp, di taxawlu fii kaddu gi incha allahu taala, di jéggalu mbokk yi ci lépp lu ci rot ci njumte. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.